Kontaan di bég ci yéen. Ah, képp kuy téléspectateur rek doon ma seetaan wala ngay auditeur doon ma déglu RFM, maa ngi lay kontaane bu baax, di wax ni c'était un plaisir ma ànd ak yéen temps yi yëpp, année yi yëpp, ah, di leen fexe ngeen bëgg ci bande FM bi ak ci TFM bi. Yéen ngeen di kontaan. Damay bàyyi, sama bind sama lettre de démission TFM. Donc te bàyyi kenn taxul ma bàyyi, Ndiaga Ndour moo tax ma bàyyi. Day taw, ma woo ko ne ko day taw, mënuma génn sama kër, dafay kii. Mu ne ma wutal ay plastique nga sol culotte nga ñëw. Sol naa culotte, wut naa ay plastique laa sol ak culotte, maa ngi dem liggéey. Mais damaa bëgg mu xam ni moom Ndiaga, tey la sama dernière émission. Li dara jaru ko ci àdduna, li alalu àdduna mënoo sëy sa sëy sax tranquillement. Cuuraay yi ñu jëndal ak di ci daw di ci daj ay ban moment la ñu koy taalal, ban moment bu yëpp bu dee ci rajo beeg télé bi lay fekk. Man lii moom man garaawul, man garaawul, naa dellu yëmbal, am sama jàmm, am sama salaam. Ba bàyyi naa pour téléspectateurs yi yëg ko. Yéen nag, sama vidéo bi, fexeel mu yegg ci Youssou, fexeel mu yegg ci Youssou.